Salaamaaleykum Baye Ablaye, ñu ngi lay ziare.
Waaw, nañ Yàlla boole yoolu siyaar.
Lii nga yor nii moom lan la?
Lii jaafare kaamil lañ koy wax.
Jaafare kaamil.
Waaw, dencukaayu kaamil.
Lii nii yaa ko liggéey wala danga ko yor nii?
Waaw, maa ko liggéey.
Noo ko liggéeyee nii?
Lii nii maanaam ay der ak ay carton ak yenn bagage rek. Waaw, loxo laa liggéey lépp.
Te lépp loxo ko liggéey?
Lépp loxo ko liggéey, amul machine.
Ndeysaan.
Waaw, lii cosaan la daal.
Ah ok, Am cosaan la daal. Day ubbeeku.
Waaw, day ubbeeku.
Mais gaa ci bëgg nag moom nu ñuy def?
Waaw, mbokk taalibe yi, ku ci bëgg.
Waaw.
Boo ñëwee Touba Umul Xuraa rek.
Ndeysaan.
Si marché Umul Xuraa bi, si wetu maal bi.
Waaw.
Boo ñëwee rek, boo laajtee Ablaye Seye Baye Fall.
Waaw.
Docteur Daal.
Waaw. Docteur lan?
Docteur Daal.
Ndeysaan.
Ndigal cordonnerie.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee rek, waaw, incha Allah.
Mën nañoo am numéro yi?
77, waaw.
Waaw.
429. 05 90.
Ndeysaan.
Wala 77.
Waaw.
088.
Waaw.
20 67. Wala 70. 751 42 49.
Te mooy WhatsApp bi de ah?
Waaw, ba ci 69 76.
Waaw.
696. 04 82.
Léegi.
Yëpp am na WhatsApp.
Waaw, léegi ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew nag te bëgg ci jot, fu ñu jaar?
Waaw, maanaam buñ duggee YouTube. Waaw, buñ duggee YouTube, buñ tàppee Ablaye Seye Ndigal cordonnerie. Waaw, buñ defee Ndigal cordonnerie rek day ñëw.
Incha Allah.
Waaw, bu ko defee ñu mën a abonné, bu ko defee yuñ dugalee ñu mën koo gis, incha Allah.
Incha Allah, wala Facebook ah.
Waaw, di sant Badou Ndigal nag mi nga xam ne moo ñuy. Waaw, jël di si, waaw, di ñu caméra.
Incha Allah.
Waaw, ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Jaajëf.
Taalibe Baye Góor Taaw.
Lu ne fang kenn du ko jeex. Ndigal cordonnier ña nga nekk ba Touba Umul Xuraa, daw leen ngeen gaaw seeti ko. Gérant ba di Ablaye Seye, yéen ñi bëgg lu baax te xam ko, wàllu Baay Faal, lépp lu jëm ci aar moo ca mën. Ndigal cordonnier, macha Allah.
May baax dala dolli ndax fekkoon na lay baax. Ku la may baax dala dolli ndax fekkoon na lay baax. Sëtu Maam Cheikh Ibra doy na ndax borom yërmande. Ku la may baax dala dolli ndax fekkoon na lay baax. Ku la may baax dala dolli ndax fekkoon na lay baax. Sëtu Maam Cheikh Ibra doy na ndax borom yërmande.
Waaw.
Boo ñëwee Touba Umul Xuraa rek.
Ndeysaan.
Si marché Umul Xuraa bi, si wetu maal bi.
Waaw.
Boo ñëwee rek, boo laajtee Ablaye Seye Baye Fall.
Waaw.
Docteur Daal.
Waaw. Docteur lan?
Docteur Daal.
Ndeysaan.
Ndigal cordonnerie.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee rek.